Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bii nu fekkewaat ko, di ñaan mu nangul nu ko ci daraja Sëriñ Tuubaa te defal nu ci lu kawe njort ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci buntu asalaatu, saaniyan asalaatu. Mu wax ne asalaatu ruknun asasiyun min arkaani lislaam wa hiya imaadu diini, fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin. Wa innama salaatu tanha an alfaxshaai walmunkar wa hiya waajibatun bilkitaabi wassunnati wal ijmaa, fa munkiru wujubiha yuqtalu li annahu kafirun, walmumtanicu min adaiha maa aliqraari bi wujubiha yuqtalu aydan li annahu aasin isyaanan kabiran. Wa fi hada yaqulu cheikhu alxadim: qad saxa anna alsalawat alxamsa faridatun xukman wuqiitum labsa bildikri wassunnati walijmaaci, fa man yakun minha ala imtinaaci jaxdan laha fa huwa kalmurtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi. Kon bunt bi foofu la tàmbalee, mooy wax ne julli rek lu am solo la, ndax ab ponk la ci ponki lislaam yi. Lislaam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bi ñëpp dëppoo ci ak wéram, wax ne buniyal islaamu ala xamsin, mooy lislaam dañ ko tabax ci kaw juróomi ponk. Ponk bu njëkk bi mooy seere ne Yàlla kese mooy Yàlla ak sayyidina Muhammad ndawam la. Bu loolu jàllee, mooy taxawal julli moo ca topp, mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteel ba mooy génne asaka ci kam war. Wax naa ñett, ñeent, juróomeel mooy, ñeenteel mooy aj, mooy woor weeru koor, dégg nga, ak la ca topp mooy aj Makka. Juróomi ponk yooyu dañuy wax ne mooy ponk lislaam yi nga xam ne moo téye lislaam, nga xam ne bu doon am mbaar, jën yi ko taawu mooy juróom yooyu. Buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaamu salaati, ñeneen di wa iqaamu salaati buniya ja lay dellu, xam nga, wa iqaamu salaati wa itaau zakati wa sawmu ramadana wa xajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan. Moo tax sëñ bi wax ne kon julli day ponk bu mag ci lislaam, dafa bokk ci kenoy diine yi, muy loo xam ni ak rëyaayam, wax dëgg Yàlla, texte yëpp moom lay tegtale, ndax bi ko suñ boroom di farataal dafa rañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca kaw pays yu sell yooyee, mu jox ko ko, mu joxe ko ko foofee. Yeneen yi ci des yëpp bi ñu koy farataal ci suuf lañ ko ko farataale. Julli nag moom ci guddig rañaan ga ci la ko ko suñ boroom jox, nga xam ne foofee la ko wax yoo ginnaaw bi ñu gàddaayee, maanaam njëkk ñuy gàddaay bokk am at rek ci lañ farataal julli. Loolu mooy wax ji gën a wér. Suñ boroom wax ne fa awxa ila abdihi ma awxa, mu xamal ko fa, wax yu ko fa lam ko fa wax yu, te loolee julli ci la bokk, ndax fa la foofee la ko farataale. Seydina Muhammad bi ko Yàlla farataale ci moom, lam njëkk a def rek mooy bi mu ñëwee tàmbale julli ak di ko digle. Wax nañ ne tisbaar mooy julli gi nga xam ne moom la ko Seydina Jibril njëkk a jàngal. Moo tax ñu bari di wax ne tisbaar mooy julli gi jiitu. Bu ko defee nag ci njëlbeenu lislaam, njëkk ñuy farataal julli, wax nañ ne boobu julli ñi daanañ julli, am na ñu wax loolu, wax nañ ne boobu daanañ julli, waaye ñaar rakkaa lañ daa julli rek, suba gi ak ngoon gi. Ndax ñooñu lii seen tegtal mooy xadis bi soxna Aysa nettali radiyallahu anha ne furidati salaatu rakaatayni rakaatayni fa uqirrat salaatu safari wa zida fi salaati alxadari. Mooy xadis bi nga xam ne imaamu Nasaayi moo ko nettali ak ñeneen.
Mu wax foofu ne ñaar rakka la woon, moom lañ farataaloon, ñu daa ko julli. Bi nga xamee ne farataal nañ julli nag, bi Yàlla farataale julli booba dañ caa yokk yeneen ñaar rakka rek, nga xam ne tey boo nekkul ci tukki da nga koy def muy ñeent, waaye boo nekkee ci tukki nga wéy ci ñaar rakka yu njëkk yi. Xadis boobu am na ñoo xam ni foofu la ñuy wax ne njëkk ñuy farataal julli daanañ julli par ñaar rakka, moom la julli ñu daa julli, ñooñu foofu lañ ko teg. Waaye nag loolu dafa am jeneen wax ju nekk ci kanamam yoo xam ne moo ko te mooy xadis bi wala bokk li suñ Borom wax ne fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati, maanaam bu ngeen tukkee, bu ngeen nekk ci tukki, bu leen neexee mën ngeen a wàññi. Kon loolu day mel ne kon lépp daa matoon, maanaam wàññi moo mujj. Xam nga xadis bi day mel ne kon wàññi moo jiitu woon, mooy ñaar rakka la woon, ñu yokk ci yeneen ñaar. Wax ju mujj ji nag muy aaya bii nag ci Alxuraan day tegtale ne kon day mel ne daa matoon ñu doon ko wàññi. Moo tax nag am na nag ñuy jéem a boole ñaari wax yi. Am na beneen xadis sax buy gën a dëgëral wax aaya boobu, mooy li suñu yonte bi wax sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha azza wa jalla wadaa anil musaafiri shatra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdii sawma. Mooy Yàlla dafa wàññil ki nekk ci tukki, tukki bu wàññi bu mat, boo doxee lu mat 72 kilomètres rek, bu fekkee ni ngay dox dana mat 72 kilomètres yoon wi ba keroog nga àgg mën ngaa wàññi. Soo demee ba àgg itam, soo fa naree am 4 fan mën ngaa wàññi, su ko naree ëpp na nga doog a matal. Tukki bu wàññi boobu nag yonte bi daa wax ni ki koy wàññi, ki ci nekk Yàlla da ko wàññil julli gi. Kon ginnaaw kon loolu day mel ne kon daa matoon ñu wàññi ko. Waaye lu mën a xew am na ñu koy boole. Dañuy wax ne ñi koy jéem a boole dañuy wax ne xadis Soxna Aysa bi day wane la njëkk lislaam, njëkk ñuy farataal boog julli, njëkk yonte bi rañaan la julli ñi daa def muy ñaar rakka, ñaar rakka yooyu. Ginnaaw bi nag bi ko Yàlla farataale muy ñeent la ko Yàlla wàññiwaat nag, nga xam ne kon wàññi julli gi moo mujj. Am na ñoo xam noonu lañu koy jéem a boole. Waaye lu mën a xew rek julli moom kon ci rañaan ga la ko suñu Borom farataale. Wax na ne itam 50 julli la woon. Seydina Muusa moom la moo wax Seydina Muhammad ne ko sa xeet wi attanuñ loolu, 50 julli buñ leen ko joxee duñ ko julli. Ne ko man yàgg naa ci jànkonte ak nit ñi, banu Israël la jànkonte na ma ak ñoom, neen lañ génne, waaye xam naa ne 50 julli bu fekkee moom lañ la jox, soo demee duñ ko def moom. Te nam ko waxee lu wér la, 50 julli bu fekkoon mooy julli bis bu set ke waa genn du ko julli, waaye ñu bari muy tudd mën nañoo nekk, ndax juróomi julli yi rek ñu bari fenn duñ ko julli, te moom tuuti na. Léegi Seydina Muhammad laaj Seydina Musa ne ko nu may def, mu ne ko da ngay dellu, ne ko wàññil ma ko. Fa saase nee na kàddu jóge fa sunu Borom tabaaraka wa taala xamal Seydina Muhammad ne ko wàññi naa la ci juróom, nee na muy 45. Seydina Musa ne ko ah, 45 ba tey it gaa yi duñ ko mën de, yow nga wàññiluwaat ko, maanaam 45 julli ci bis bi, loolu gaa yi duñ ko def. Seydina Muhammad moom it daal di koy yittewoo sàkkuwaat suñu Borom ngir mu wàññil ko ko, suñu Borom wàññilaat ko ci juróom, mu des 40, 40 julli. Seydina Musa ne ko loolu mënuñu ko, 40 julli duñ ko julli. Te lu wér la waaw. Seydina Musa moom daa xam na bu wér a wér moom li xew. Seydina Muhammad daa baax rek te rusa wàññilu suñu Borom xam na, waaye Seydina Musa moom booba moo ko xamal ne ko 40 julli itam duñ ko mën a julli. Seydina Muhammad wàññilu, ñu wàññilaat ko ci juróom ba ni mu àggee ba mu dese juróom rek. Seydina Musa ne ko dellul, ndax daal juróom bi ba tey ëpp na ci ñoom, ñu ne boo dee duñ ko, ñu bari duñ ko def, ndax bis bu ne juróomi julli. Seydina Muhammad nag ne ko istahyaytu min rabbi, mooy fi ne nag rus naa nag di wàññiluwaat dara nag ci mbir ci kii bi moom daal nan ko bàyyi noonu juróom yi. Juróom yooyu nag moom lañ mujj farataal, nga xam ne mooy suba gi, suba dañ julli ñaari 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 jàkkaale doon suba gi, bu dee tisbaar ñeent rakka, bu dee timis, bu dee takkusaan ñeent, bu dee timis ñett, bu dee gee ñeent. Loolu mooy julli. Julli nag Ak toroxlul sunu borom la tabaaraka wa taala, ak wàcce sa bopp ci kanam Yàlla, loolu rek lay tekki. Julli loolu rek la, toroxlul Yàlla subhaanahu wa taala, taxaw jonn, bàyyi sa lépp li nga doon def, wuti Yàlla, di sëgg ànd ak sa jëmm ak ni ngay fonke sa bopp ak lépp, nga sëgg fi kanam sunu borom. Yemoo ci nga dem sujjóot, sa jë bi nga xam ne moo ëpp solo ci sa jëmm ji, nga dëpp ko ci suuf ngir toroxlul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu rek mooy julli. Julli toroxlul sunu borom la, xuduun wa tadallulun lillahi, ak wane ne yow sa li àdduna sépp bàyyi nga ko dëgmal sunu borom tabaaraka wa taala, ak teewlu li ñuy wax ubudiya ak njaam, mooy xam ne yow jaam nga. Waaw, doomu aadama nun mën noo génn ci njaam. Doomu aadama lu mu jéem jéem it mënta génn ci njaam, jaam rek lañuy doon. Yàlla nu bind, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, nam ko waxe, maa Yàlla danoo not ci kaw ak njaam, maanaam mënu génn njaam moom. Njaam googu nag li koy firndeel julli da cee bokk, mooy nangu nga njaam gi. Xam nga njaam gi ay xeet la, am na ñoo xam ne nanguwuñ, nekk nañ jaamu Yàlla waaye nanguwuñ ko, di weddi Yàlla ak di rëy rëyloo, di wane ne ñoom daal dara tënku leen nag, dañoo am liberté. Waaye julli ñi nag seenu nangu ne ay jaam lañ, julli ci lañ koy firndeele, ci lañ koy jëmmale. Moo tax ak toroxlul Yàlla rek la. Julli moom amuti maañar, amut ay rëy rëy lu amut façon, amut daal aw yoon moom. Yoon wi mooy toroxlu rek. Loo gën a mën a toroxlu, yaa ngi gën a jege sirru, da nga am julli, ak boole koog déyaale ak sa borom nag, ndax li ñuy wax ci biir lépp ay déyaale la. Waaw, ndax da ngay jàng alquran, alhamdulillahi rabbil alamin, mooy maa ngi sant Yàlla, Yàlla yow cant yépp yaa ko yeeyoo, dégg nga, alhamdulilah arrahmaani rahim, Yàlla mi nga xam ne moom borom yërmaande la joo xam ni yërmaandeem xajoon na lépp. Te loolu foo ko waxee rek am na lu la suñu borom di tontu ci julli. Moo tax déyaale la. Loolu nag boo koy teewlu sag julli day mat, maanaam da ngay gën a, day gën a jege dëgg-dëgg julli. Ndax julli waxuñu rek julli nii, waaye taxawal julli lañu wax, iqaamu salaati, aqimu salaata lu suñu borom di wax ci alxuraan toujours. Bu ko defee kon loolu rek mooy julli. Bu ko defee nag julli des ci fàttali ko Yàlla ba tey, maxaani yooyu rek mooy julli, mooy toroxlul Yàlla la, ak wàcce sa bopp, ak firndeel ubudiya, muy njaam gi nga nekk ci suñu borom, ak déyaale ak suñu borom, ak teewlu, dégg nga, fàttaliku suñu borom tabaaraka wa taala. Li suñu borom aqimi salaata lii li dikri. Loolu nag bu ko jaam bi defee nam ko war a defee, bari na njariñ lool yu ci ne. Mooy day dindi ci yow jikko yu bon yi ci sa biir te doo ko yëg. Ki nga xam daa fonk julli di ko def ni mu ko war a defee, nes tuut da ngay gis ak mbaax da koy tàmbalee dugg, ay jikkoom di soppiku, mu am, dégg nga, jikko yu baax yi tàmbalee dugg ci moom, jikko yu bon yi tàmbali ko sori. Mooy li suñu borom wax ci alxuraan ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye biir julli nag des ci fàttaliku suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax aaya boo seetee la ca topp mooy wala dikrullahi akbar, mooy fàttaliku gi ngay fàttaliku Yàlla nag ci biir julli gi moo dàq ci biir julli gi. Julli li muy am am solo, la ca dàq mooy fàttaliku gi ngay fàttaliku sa borom tabaaraka wa taala, ndax yaa ngi koy wuti, yaa ngi koy wuti. Xam nga Yàlla dinaay ko wax lu bare bari, moo dàq lépp. Yàlla moom dara melut ni moom, ndax lépp lu neex ci doomu aadama rek Yàlla ko sàkk, kon moom ma ko sàkk moo dàq yooyu yëpp, dara melut ni moom. Lépp lu waay yëg ci bànneex it Yàlla ko ko yëgal, Yàlla ko def mu yëg ko, moo ko mosal bànneex boobee. Kon Yàlla moom moo dàq lépp moom. Léegi nag su fekkee nag jaam bi dafa yëg nag ne moom jaamu Yàlla la bu war a déeyaaleeg boroom subhaanahu wa taala, xam nga loolu kon bànneex nga ci boo xam ne moo tax yonent bi dara wax ne ju'ilat qurratu ayni fi salaati. Yonent bi dara wax ne sama xol bu sedd bala ma koo am dama nekk ci biir julli, ndax ci julli ci ngay fàttali ko Yàlla. Julli moom doo ko booleeg lekk, doo ko booleeg naan, doo ko booleeg waxtaan, ci Yàlla rek ngay ne di wax ak moom, te loo wax mu tontu la. Boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, yonent bi neen day wax ne hamidani abdi, sama jaam bi sant na ma. Nga ne arrahmaani rahim, mu ne majjadani abdi, aw kama qaal. Dinaa ñëw ci xadis bi, dama ko teewlu ni, waaye dana sama jaam bi nag da nga am fi ne nii mi ngi may jox sama gëdd nag. Nga ne maliki yawmi diina, mu daal ne ah, jaam bi nga xam na ne moom mooy Yàlla daal.
Daal ne nag léegi moom nga ne iyyaka na'budu, mu ne loolu sama, maanaam mu ne loolu maa ko moom. Wa iyyaka nasta'in, mu ne la loolu yaa ko moom. Noonu la ko topp. Ihdina siraatal mustaqim, mu ne ko, mu ne nag léegi moom loo ma laaj rek ma jox la ko. Boo ne siraatal mustaqim, mu ne la bismillah, loolu moom daal naa la ko jox. Siraatal ladina an'amta, nga gën a leeral nag la nga wax, ndax am mustaqim dafa yaatu. Nga ne siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim, maanaam ak déyaale la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne inna ahadakum ida salla yunaaji rabbahu. Xadis bi moom Buxaari net li, te boo ko boole mu nekk ci sarxu Fathul Baari. Yonent bi da wax ne kenn ku ne ci yéen bu nekkee di julli na xam ne mi ngi déyaale ak suñu borom. Fi ne buuru àdduna rek boo doon wax ak moom, maanaam ku la buñ la doon léeg-léeg buñ am na ñoo xam ne buñ nekkee ci buurub àdduna fi ne buñ la doon domp sax fi ne doo ko yëg, ndax day neex ci yow nga am ñoo xam ne xaritu président wala ministre mooy seen lépp, nga xam ne bu nee ba toog ak moom jeex na, amatuñ yitte, maanaam seen yitte jëpp dañ koy bàyyi, dañu occupé wu ci waa ji. Li mu wax dañ koy dégg, benn baat du leen ci raw. Te ñooñu ay jaam lañ leen doon rek, dégg nga. Léegi nag Yàlla mi sàkk loolu lépp nag, boo mënee am de Yàlla ak moom, loolu dara moo dàq àdduna ak li ci biiram. Teewul nag julli yeneen yu baree bari nga ci lislaam. Gis nañ ne julli Yàlla farataal na ko ngir deyaale ko ak fàttali ko ak yooyu, waaye am na yeneen i mbir, mooy mbiru maanaam day defar jikko, day jàngale muñ itam, muñ des na ko dimbali ko itam ci faje ko ay aajo. Nit ki ay yitteem bu ko ay yitte bu ko jaaxalee ak ay problème, maanaam julli mën na ko faje. Am na salaatul xaaja, am na julli yoo xam ne ngir faj aajo ak ngir jafe-jafe yi teggiku la moo ko tax a jóg. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ne wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiina. Waaw, kon julli des ci jànge muñ, ndax diir bi ngay julli fi ne lu la mën a gaar itam da nga koy muñ rek ba mu jeex. Waaw, da nga koy muñ rek ba mu jeex. Rawatina ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg, ñooñu julli gi moom mën nañ ne maanaam buñ koy def dootu ñuy gëtti leneen. Fi ne gis nañ ku mel ne Urwatu bnu Zubayr. Urwatu bnu Zubayr dafa amoon wéradi ci tànkam, wéradi goo xam day max di dem. Ñu xamal ko ne ko leen de moo koy faj, moo ñu dagg tànk bi, ndax buñ ko dëggut feebar bi day yéeg, day yéeg dem ci jëmm ji. Te boobu xam nga jamono jooju bokkut ak jamono ji nga xam dañuy opéré. Bu ñu la opéré fi mu ne dañ lay nelawal, nga nelaw doo yëg dara ci li ñuy def, wala ñu rey jëm bërëb bi ñuy opéré, nga jàkkaarloo ñoom, waaye li ñuy def doo ko yëg, ñuy dagg ak gaaj yi. Booba nag loolu amul. Boobu moom dañuy jël seen jaasi rek ak seen si lu ñuy wax si tiim tànk bi di ko si, dégg nga, deret ji tuuru ngay yuuxu bu dee ki boobu loolu mu am. Bu ko defee buñ kii jël sawara gaaw teg ko ci ngir deret ji mën a gaaw a bañ a tuur lu bari. Booba niñ daa opéré daanaka opéré yooyu bokk. Urwatu ibnu Zubayr nag dañuy wax ne bi nga xamee ne wéradi googu dal na ko, muy leen leen daal laa xam moom mooy bu ma dee julli moom xëy na dangeen ci mën a dagg tànk bi, ndax moom man bu ma xasee ba kàbbar di julli dootu muy gëtte dara ci àdduna. Ñu ne kon baax na. Ndax am na boo xam ne ñooñu ba jamono ji am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw lañ leen koy def, am na ñoo xam ne ki waaye faaw rek bu ñu ko tàmbalee dagg moom da nga yuuxu, da nga yëg moom ni ñu ngi dagg moom. Urwa nag Ibnu Zubayr dañoo wax ne keroog nañ ko daggale mooy dañuy bàyyi ba mu julli ba toog rek docteur bi xëcc tànk bi ñu tàmbali si, te mi ngi ci taay bi waaye raf sax defu ko, ndax boobu moom ni ma ko waxee rek, bu ma seeti buy julli xelam ci Yàlla lay occupé wu, ba loo ko mën a defee du ko yëg. Moo tax julli am na bànneex bu ci ne boo xam ni nit Yàlla yi dañ koy mos. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina wax ne bu ko dara masaa jaaxal day wax ne Bilaal arihna biha ya Bilaal, noddal ndax nu mën a noppalu. Dinaay nettali léeg-léeg Sëñ Murtala mu mag, dama dégg ñu ne bu masaa tukki ay Amérique yooyu ba sonn coono beeg yooyu avion yi, Buñ ko dee yërëm di ko wax, day wax ne waaw, moom buñ jullee rek lépp woyof. Maanaam julli dafa am yonente bi dañuy wax ne ida ahammahu kaana ida ahammahu amrun fazaa ila salaati. Bu demee ba problème yi bare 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 ci moom, day jekkee rek jug kàbbar di julli. Rasulullah sallallahu noonu la ko daa faje. Kon julli noonu la demee, muy lu am solo ci lislaam te xewal gu rëy itam, ndax de Yàlla ak sa borom moom ma audience boo xam ne da nga koy am ak sa borom, te bis bi nga mën ko am juróomi yoon ci par bis. Waaw, nga taxaw fi kanam di ko ñaan, te ci biir fatiha gi ngay jàng rek day wax ne wali abdi ma saal, mooy loo ñaan ma jox la. Loolu occasion bu rëy rëy la boo xam ni du lu yomb. Ku ko Yàlla tawfeexal nga mën koo saxal, yaa ngi ci xewal gu rëy rëy koo xam ni am nga tawfeex. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne wax nañ ne même jafe-jafe bu masaa am ci këram, day jekkee rek di woote sallu sallu, jug leen ngeen julli, nañu waa kër gépp jug julli, ndax bu ñu dee julli, bu ñëpp julli, xëy na jafe-jafe bi dana lijjanti ko. Waaw, dëppoo li ko suñu Borom wax ne ko waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Te Alxuraan gis nañ leen, maanaam fu mu waxee julli da koy lëkkale ak falaax. Falaax mooy texe, mën nañ ko firee texe lañ ko firee ci wolof, waaye mën naa firi maanaam jafe xol bu sedd, mën naa firi xol bu sedd, saada qalbiya mën na ko tekki. Te ñaar yëpp it mën nañ cee am xel mu dal ne ñaar yëpp a ngi ci, mooy texe ak àdduna ak texe ak alaaxira. Suñ Borom gis nga ba mu waxee ne qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uuna la ca teg. Qad aflaha al muminuuna, boo demee ca fu mel ne suratul A'la dafa ne qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla. Qad aflaha ak fa salla ji boo ko boole, mooy toujours bu waxee falaax rek, mooy texe rek, da koy boole ak julli. Julli kon mbégteem xol da cee ne, moo xam ni ak xol bu sedd boo xam ni moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne moom rek moo daa seral xolam, wa ju'ilat qurratu ayni fi as-salaati. Bu ko defee nag léeg-léeg ci nit ñu baax ñi, niñ ko waxee rek, ñu nettali ci ñoom xeeti mbégte yooyu. Fi ne am na loo xam dinaa koy nett lu bari bari, ki ñoo Abbaad ibnu Bisr. Abbaad ibnu Bisr ab saxaabi la woon boo xam ni benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xare ji, te bu ñu ma saa di xare, bu ñu nee ba guddi, armée bi dañoo war a tëdd nelaw. Bu ñu tëddee nelaw nag, faaw mu am ñu garde ñoo xam ne tey ñooy duñ nelaw moom, ndax buñ leen dee song si wala yooyu, ñu gaaw yee gaañi. Abbaad nag booba yonente bi wax ko ne ko yow yaay garde, yaag keneen, beneen saxaabi. Ñoom it ñoom ñaar ñu déggoo ci ne léegi ginnaaw noonu guddi gi yàgg na, da ngay nelaw tuuti, man ma bañ a nelaw, su ci kanamee ma yee la, yow ngay nelaw, man ma nelaw, yow nga gàdd. Abbaat nag ci ayam bi mu waree toog bañ a nelaw, mu ne naa fi julli, mu toog di julli ni nekk te booba yéefar yi ñi ngi leen di topp ba seen leen ñu tëdd ñoom ñépp, ngir xam naa sonn nañ, booba ñépp di nelaw ba mu des waajooju rek mu taxaw di julli. Abbaat nee na waaje, maanaam yéefar yi ci moom xalaat ne léegi nañ ko gaaw fett, buñ ko fettee bu tëddee rek ñu fekk leen fi ñoom faagagal leen. Ginnaaw benn waay rek moo nelaw, nañ gaaw fett ko, moom bu tëddee moom xam nga du ko tal, moom day faatu. Bu faatoo nag ñu fekk fi armée bi moom, yonente beeg saxaaba yi yëpp faat leen. Yàlla dogal nag nee na fa mu taxaw di julli ni ñu fett ko fett goo xam ni da ko dal ci kii ni agul ci baat bi xam naa, waaye ci kaw moom la ko dal, waaye teewul mu continuer di julli. Te xam nga fett yi bu njëkk dañ ko daa def ay posen lañ ci daa boole. Fi ne fu mu dal moom day bët foofa tàmbali dara ja di satatati, mu continuer moom di julli rek, alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu gars yi wuute nañu suñu classe bi. Ñu dee ba sëgg rukoon yi, ñu ne waaw, waa ji moom deewul, ñu fettaat ko beneen fett, mu dal ko ci biir, mu continuer rek subhaana rabbiyal azim wa bihamdi, nekk ci ay tasbixaatam. Nee na ba mu siggee nag ñu ne ah, waa ji deewul, da sujjóot. Nee na ñu fettaat ko geneen fett goo xam ne nag moom da ko dal ci paddu moom, Nga xam ne moom faaw mu faatu. Mu yee nag ki mu den loon, damaa fàtte ku mu doon saxaaba yi, am na ñu wax Abdullah ibn Mas'ud, waaye am na ñu wax ñee keneen. Bi mu yee ki mu den loon nag, ki waroon a ki mu àndaloon di garde, ne ko gaawul jug, gaa yi ñëw nañ kat. Bi mu ñëwee nag, bi mu ko yeewoo nag, gis deret ji sam ko fépp di deret ci moom, mu ne ko yow waroon nga maa yee bu yàgg lee ak yow. Mu ne ko man damaa bañ ñee fekk fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faat ko mook saxaaba yi rek, waaye kon sax du ma la yee, ndax maa ngi woon ci bànneex boo xam ne bu ma doon yëg boo xam ne man amul ci kaw suuf, mosuma ko yëg ba ma dem ba ma juddoo ba léegi. Damay bañ na gaañu fekk leen fi rek faagaagal armée bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu doon loolu sax du ma la yee, ndax maa ngi doon yëg bànneex boo xam ne nga xam ne yëgut li ko dal. Loolu am la, nit ki li ko ñor dëgg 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 neex fi moom, léeg-léeg bu koy jëfandikoo mën naa bañ a yëg yu bare bare ci mbiri àdduna. Gis nañ ci Alxuraan rek sunu borom bi mu nuy misaal taaru Seydina Yusufa alayhi salaam. Seydina Yusufa bi ko soxna ya gisee, falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillah. Maanaam ñoom ñu yor seen paaka di dagg seen loxo di xool taar bi rafet gi mu rafet, ñoom tax na yëguñu dagg gi ñu dagg seen loxo. Dégg nga, moo tax bànneex boobu nag bu am la ci boo xam ni yëg Yàlla ak Yàlla neex ci yow, loolu lu am la ci nit Yàlla yi. Sëñ Tuubaa mu baax mii de wax na ni moom mësula gis pàkk, moom Sëñ Tuubaa da ko daa wax sax ne moom pàkk bu mu gis mu rafet day wax ne fii de xuqa lillahi an yusjada lahu huna, fii de moom war nañ fee sujjootal suñu borom. Bu ko dee nag dafay ne di julli di julli di julli julli yu kenn xamul nu mu toll. Fu mu mës a dem rek faaw mu julli fa moom, la muy njëkk a def mooy julli ñaar rakka. Loolu mooy indi ca bureau ba ca Ndar yooyu noonu. Bi muy dem gànnaar kañ ko boole doon muy Seexuna Wul Dadda, Seexuna moo ko nettali. Gëstu bi waa Rawdu Rayaahin def ren, gis ngeen indi nañ ca nettali yaag ak càllale yaag fam jaar ak ña ko dégg ci moom ak ñañ ko déggee bokk. Ñu wax ne Seexuna Wul Dadda moom moo ko doon yóbbu ca alu Cheikh Sidiya. Waaye dafa wax ne dafa li yeexal yoon wi mooy suuf suñ gis suuf si rafet, sëñ bi wax ne fii de xoqa lillahi an yusjada lahu huna, fii de war nañ fee sujjootale suñu borom. Taxaw fa nag di julli di julli di julli ba Cheikh naa nee na mbir mi yàgg ci moom, nee na ma jaar ak moom ci yeneen xur yoo xam ne amut suuf soosu, suuf beñ foofu. Te loolu dañ ko nettali ci sëñ Modou Lo Dagana, sëñ Moussa Ka ci wala fari màggali, moom wax na ci lu mel noonu ne sëñ Modou Lo Dagana ca ba sëñ ba ñibbi si jógee Lambarna, wax na fa bañ jaaree fi ñuy wax Cap Lapisa, wax na ne foofu sëñ bi dafa gis suuf su beeñ soo xam ne daa rafet, mu ne sëñ Modou Lo dematuma fi ndege moom fii kay mu mënuma ko bàyyi dem fenn, dafa tàmbalee sujjóot di julli di sëlmal. Waaw, nga xam ne foofu sëñ Moussa Ka nee na am na 15 fan ci bërëb boobu ngir suuf sa neex ko. Jëmm jooju wuute nag ñun lool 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 lool. Jëmm jooju amatul, dégg nga. Mi nga kon daal julli noonu la demee, mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy ginnaaw bu gëm Yàlla topp jàllee. Ndax suñu borom gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ne buniyal islaamu ala xamsin shahadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, dajaa teg wa iqaami salaati wa iqaamu salaati. Maanaam ba mu waxee wàllu gëm moo jiitu ci ponk lislaam, la ca teg mooy julli. Kon julli mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy, mooy ñaareelu ponk lislaam. Te itam farata yi nekk ci biir julli dañuy wax ne moo gën ci farata yëpp. De julli sax moo gën ay koor ak aj Makka ak asaka ak yëpp, julli moo leen fete kaw. Dégg nga, moo tax suñu borom ci Alxuraan tagg na boog ñi nga xam ne ñoo ko fonk. Qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uuna. Maanaam ñi gëm dëgg-dëgg boo seetloo suñu borom da leen lëkkale fonk guñ fonk julli. Qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uuna. Ba mu ne alladina yuminuuna bil xaybi, dajaa teg wa yuqimuuna salaata. Dégg nga, wa mimma razaqnahum yunfiquuna. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axiri wa aqama salaata. Kon fu ko suñu borom waxee rek da koy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi imaam Malik nettali wax na ne Yonente bi daana wax ne istaqimu walan tuxsu wa'malu wa xayru amalikum assalaatu. Loolu yonente bi moo ko daa wax, mooy na ngeen jëf, waaye na ngeen xam jëf yi li ci gën ci yéen, ci jëf yi ngeen jëf yëpp mooy julli. Ci Seydina Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ci xadis bi nekk ci sixaax yi wax na ne mas na maa laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ayul amali ahabu ila Allah, jën jëf moo dàqal Yàlla, moom la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Yonente bi ne ma assalaatu ala waqtiha, julli ca waxtoom. Nee na loolu jëf jooju mooy ji Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Waaw, mu ngi gisee Sëñ Tuubaa bokk na ci li ko Seex Muhammad Basir wax ci Minal Baax Xadim, wax ne moom mësula julli ci digg waxtu, waxuma laa di faat waxtu. Sëñ Tuubaa ci njëlbéenu waxtu la daal julli. Am na sax comme ci net li dama jàppul tur wi, benn naaru gànnaar boo xam ne nee na ak julli mas naa jot, nee na mu tàngoor lool. Xam nga tisbaar bem ci Maliki may nañ nga bàyyi ba naaj bi xaw a sedd tuuti, même gee itam bëgg nañ nga bàyyi tuuti ba nit ñi reer ba mën a jóge seen kër ba ñëw, yeexal ko daal, loolu maye nañ ko. Waaye sëñ bi loolu daw ko defe ne moom sëñ moom ci njëlbeen waxtu wi rek la daa julli. Naar bi nag da ko wax ne ko xanaa doo xaar ba ker gi sedd nag? Nee na boobu dañoo julli gi daa jot, dañoo nodd rek mu daal di tàmbalee julli. Léegi naar bi ne ma ne ko xanaa doo xaar ba ker gi sedd? Mu ne ma uridu an afala al amra inda al amri aw kama qaal, yaakaar naa noonu la ko waxee, man bind naa ko sax, mi ngi ci mahabbat rasul boobu, mi ngi ci binal baaxaadim. Mooy dama bëgg fi ñu ma digale rek ma defee ko foofu. Moo tax moom dawul xaar. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni mësula julli ci digg waxtu wala ci mujjug waxtu wala mu fay faat, mësula fay ak julli, maanaam mësuta xaar ba julli garaw mu di ko fay, loolu mësu koo dal ci dundam. Mësula tiim julli itam, maanaam yooyu fi ne dañ koy woyfal ni wala daa weef ci noonu, waaye lu yéemu la, mësula tiim ci dundam. Te booba ndox amut. Ñun suñu dëkk bi ñu ne rek muy Daarul Muxti fi ne, nga xam ne borom Daarul Muxti, te loolu ci Sëñ Tuubaa la ko jànge, moo ko jàngal. Borom Daarul Muxti wax ne ñaari yoon la mas a tiim. Dëkk bi bi ñu fi doog a sanc booba nit faatu na fi ngir ñàkkum ndox. Nit tëdd na ci luppi ndeyam di jàmmatu mar, dama mar, dama mar ba sedd guy faatu. Te ci jamono jooju borom daaru nanguwutoon ku dugg ci jàkka ji te jàppul. Nga xam ne moom lu mën a xew faaw nga jéem a jàpp moom. Jamono jooje Sëñ Tuubaa itam masalan dawu nekk ci dëkk fi ne dëkk bu yàgg fi ne daanaka dara tuxu tuxee rek boo ko seetloo. Daanaka ndox sax waroo war a mën a xam fu mu koy jëlee, te mësula tiim, te mësula julli ñaari julli ci ñaari njàpp, ci menn njàpp. Moom dara wax ne man lastu min ahlil qadidi, mooy ay seel du ma ko jëfandikoo. Loolu Sëñ Tuubaa daa wax. Sëñ Basiru nee na dafa am ku ko indil naanaa joo xam ne ju yàgg la. Ne mu ne ko xanaa xamoo ne man du ma jëfandikoo seel. Seel mooy lu yàgg loo xam ne dañ ko dencoon bu yàgg yàgg. Du seeli diine, du seeli aada. Ne xam ngeen luy seeli diine? Seeli diine mooy mel ni njàpp nga julli ci ñaari julli. Jàpp te julli ci tisbaar, continuer julli ci takkusaan. Noonu nag moom léeg-léeg suba ngay julli, julli ci tisbaar, julli ci takkusaan, julli ci timis, julli ci gee. Bëgg a nekk murit boole ci loolu moo xoromu nag. Bu dee ñu tukki moom ca Amérique wala ca Italie yooyu, ñoom moom bëccëg moom luñ julli moom dañ koy bàyyi ba guddi ñu regroupé yëpp jullee na ko. Te ñu nekk murit. Xam nga loolu lu xoromu. Maanaam léeg-léeg buñ jéemee natt fii ne ak fa sëñ ba ne moom day mel ne distance bi daa sori daal. Waaw, fa sëñ ba nekkoon ci farlu ak fa mu doon sóob mag ñi ak noonu fii nu ne fi ne ci way fa lépp, loolu moom daa sori wax dëgg Yàlla moom. Loolu moom bu ñu waxee, bu waxee dëgg rek la ñuy wax, daa sori lool. Yal na Yàlla defal tawfeex nag, xam waaye ba léegi nag génn guñ Sëñ Tuubaa nag moom, ah, ci leen yaakaar. Mi nga kon Seydina Abdullah ibn Mas'ud ni ma ko waxee, bi mu laajee yonente bi ne ko jëf ju gënal Yàlla ci jën jëf yi, ban jëf la Yàlla gën a sopp ci jëf yi? Neen da ko wax ne ko assalaatu ala waqtiha, mooy julli ca waxtoom. Loolu bari na lool ay tegtal yoo xam ne mënoon nañ ko ci wax. Yonente bi daana wax ne rësul amril islam wa amuduha salaatu, maanaam mbir mi de bopp mbir mi mooy islaam. Waaye nag li taawu mbir mi muy keno li ko téye mooy ak julli. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sax àgg na ci misaal ko misaal mu leer moo xam ne sëñ bi indi na ko ci tafsir subaan, mooy dafa wax ne su fekkoon kenn ci yéen am nag dex gu nekk ci buntu këram, muy def Saa yu génnee rek sangu ci dex gi, bu génnee suba gi sangu ci, bu tisbaaree mu sangu ci, bu takkusaanee mu sanguwaat, bu timisee mu sangu, bu gee mu sangu, ndax dana am benn tër tër wala benn tilim tilim ci yaramam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen julli noonu yi la mel. Julli fa dalika mislu salawaat al xamsi yamxu llahu bihi al xataaya. Julli noonu lay fare say bakkaar ak say jàngoro xol ak say ràgg-ràgg, noonu la koy fare ci yow. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Moo tax julli lu am solo la. Boo xëyee suba def ko, wax ne ne guddi gi yëpp la nga ca defoon, loo mës a def ci bàkkaar jéggal nañ la ko. Boo ko defee ci tisbaar gi, la dox diggante tisbaar ak suba ga woon jéggal nañ la ko. Boo ko defee takkusaan gi moom it la ko jiitu woon jéggal nañ la ko. Noonu lañ ko toppee rek. Boo ko defee timis gi noonu ñu jéggal la ko jiitoon. Boo ko defee ci tak gee ji noonu ñu yëggal la ko jiitoon. Dégg nga, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne li ñuy njëkk a lijjanti ëllëg mooy julli. Inna awalu ma yuxaasabu bihi al abdu bi salaatihi, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, wa in fasudat faqad xaaba wa xasira. Julli moom lañ njëkk a lijjanti ëllëg. Buñ ko lijjantee gis mu baax, li ci des moom dañ la wax ne yow moom saa waay mën ngaa jàll, ndax du jar lijjanti. Ndax julli moo gën a jafe ci mbir. Xam nga asaka bu wutul boo war a bi nga war a génn asaka ba keroog nga koy war a génnaat mën naa yàgg ay ati at la. Surtout fi ne nii danañ ci ñëw ci buntu asaka, waaye ku mel ne yenn fuqahaa yi nga xam dañuy wax ne dañ ko war a natt ci or, nga xam ne tey ci misaal gën jaa néew da nga am 1 million 700 doo ko war a génn asaka. Loolu boo doo génn asaka daanaka fii buñ ko doon def fii ne réew mi ñi fi génn asaka du bari. Asaka daanaka ñuy war bariwut bu fekkee dañ koy natt ci or, donte nag xaalis mën laa gis ne moo gën a tane ci natt ko ci. Waaye asaka boo koor itam bu ñëwee bala moo ñëw daanaka mën nga ko fàttewaat sax. Aj màkka itam noonu daanaka moom benn yoon la sa dund moom. Léegi julli daa gën a taxaw yow toujours la moom, moo tax nga ci gën a mën a gaaw a tayel tayel fi ne. Kon loolu moom la sëñ bi njëkke woon rek ci wax solos julli. Yaakaar naa waxtu yu mel ne mi ngi ñuy dab, waaye lii mën naa ko gàttal rek. Mooy li sëñ bi wax ci tasawudu shixaar, waxaat ko itam ci tasawudu shubaan. Moo wax ne qad saxa anna salawaat al xamsa faridatun xukman wuqiitum labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaai, fa man yakun minha ala imtinaa'i jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi. Bayte ba mu dem mooy dafa xam ne julli farata la boo xam ne ci alxuraan la ko yàlla farataale, dégg nga, ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ wax na képp koo xam ne bàyyi na ko ngir ne da ko weddi, nga xam ne daa jàpp ne julli moom dégg nga moom du lu ñu war a def, du bokkul ci lislaam, nga xam ne da ko weddi, nee na kooku dañ ko war a rey. Moom la Sëñ Tuubaa wax. Atte boobu nag buñ seetlu itam ñu mel ne fuqahaa yi ñetti mawaqif lañ ci am, ñetti taxawaay lañ ci am. Am ñu ci taral lool, am ñu ci digg doomu, am ñu ci gën a woyofal. Sëñ Tuubaa nag mel na ba ci digg ba la wax fii nii, te mooy wax ne bu fekkee ne moom daa weddi julli, kooku moom ci lañ koy rey, rey boo xam ne dañ koy jàppe bi yéefar. Nga xam ne tey maanaam rey la, rey nit ki buñ ko reyee jàppe ko bi yéefar fi ne day wuuteeg buñ ko reyee jàppe ko bi jullit. Buñ ko reyee jàppe ko bi yéefar ngir ne da ko weddi, boo dee su ko sang, dee su ko sàng, dee su ko jullee, dee su ko suul ci armeeri jullit ñi, te ku am solo itam du ko jullee, bàmmeelam sax dee su ko jigéenal, ndax yéefar lañ ko jàpp. Nga xam ne buñ koy dugal ci bàmmeel bi itam duñ ko jëmale penku, julli ay waa këram duñ ko doon, dégg nga, nga xam ne maa alalam dañ ko def fay u lañ ko def, delloo ko ci baytu ma fay u lañ koy def, ñu teg ko ci baytu maalil muslimina. Loolu mooy ki nga xam ne dafa bàyyi julli ngir ne da ko weddi moom, nga xam ne daa jàpp ne julli moom maanaam dégg nga maanaam da ko way, maanaam du dara daal, maanaam gëmu ko daal, gëmu ne moom ci lislaam la bokk. Ka ca des nag sëñ bi wax na ne moom it mooy ki nga xam ne da koo bàyyi ci kaw ak mooy rek, nga xam ne moom weddiwu ko moom, xam ne julli war na ci lislaam la bokk, waaye da ko deful nag ngir ak tayal ak yu demee noonu. Kooku moom la wax ne wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu uzrun yaqa fa innahu muaxarun xata yaji waqtu salaati li qabulin qad ruji summata yu'maru ila an yabqa miqdaaru rakaatin faqad la sabqa bay di jeex.
Mooy dafa xam ne fekkee moom bi mu koy bàyyi weddiwut julli, kooku moom sëñ bi neen dañ koy bàyyi ba waxtu wi ñëw rek ñu di ko digal, di ko digal, dégg nga. Su ko defee, su ko nangoo def baax na, bu ko nangoo def nag dañ koy faat. Buñ ko faatee nag danañ ko rey, waaye teewul jullit lañ rey. Nga xam ne boo kon dañ koy suul ci armeer yi jullit ñi, sàng ko, defal ko yi ñu defal jullit ñëpp, ay waa këram donn ko. Loolu nag laa ne boo seetloo borom xam-xam yi fiq yi ñetti xaaj lañ ci def. Xaaj bu njëkk bi ñoom dañ cee taral lool, te mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne moom même ki nga xam ne da koo bàyyi te weddiwu ko sax, kooku fi ne ñoom dañu jàpp ne yéefar la moom. Nga xam ne moom dañ cee taral lool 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 lool. Ñooñu it am nañ si kenn ku ne ci ñii mooy wax ni am nañ seen tegtali bopp, dégg nga. Ñoom man dañuy wax ne Sayidna Omar la ñuy wax ne lañuy delloo ñoom seeni wax Sayidna Omar, ndax ñoom it dañuy am xadis yu bari yu ñu sukkandikoo yoo xam ne mooy bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaati. Am na xadis bu wax loolu, waaye diggante nit ki li dox digganteem ak génn ci diine ji mooy julli rek, bu ko bàyyi génn ci diine ji. Am beneen xadis boo xam ne wax ne, am beneen xadis boo xam ne wax ne inna al ahda alladi baynana wa baynahum salaatu fa man tarakaha faqad kafara. Nga xam ne ku ko bàyyi faqad kafara mooy yéefar la. Xadis yooyu ñoom ci lañ sukkandiku. Wax na itam mooy mazhabu Seydina Omar ibnul Xataab, ndax Seydina Omar keroog bañ ko jamee ba mu daataa faatu, bañ wax ba ñu wootee ca jàkka ji julli, dafa wax ne nañ julli, ndax kat moom laa xadda fil islaami liman taraka salaa. Ñooñu mooy ñi nga xam ñoo ci gën a taral. Am ñoo xam ne nag moom agguñ ca ñële, ñoom dañuy jàpp ne aggut ci tar googa, mooy ñi nga xam ne ñi ëpp ci borom xam-xam bi nag, te mooy lii sëñ bi wax fii rek ci tasawudu sixaar, topp ca imaam al Awfi, te mooy ñoom dañoo wax ne ki ko bàyyi ngiruk taayal rek kooku du yéefar moom, wax dëgg Yàlla du su ko jàppee yéefar. Mën nañ ko jàppe nag ki ñu wax ku def bàkkaar bu rëy wala saay-saay wala yu demee noonu, waaye de su ko jàppee yéefar, dégg nga. Kooku moom dañ ko koy julli, dañ ko koy digal ak yu demee noonu, comme nañ ko waxee loolu ci àtte bi. Ñoom it seen cëslaay, seen tegandaay mooy suñu borom daa wax ne innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna. Yàlla dafa wax ne koo xam ne mushrik la, aljana dafa xaraam ci moom, du dugg àjjana. Te yonente bi ñi nga xam dañoo bàyyi julli am na fu mu leen digg àjjana. Am na xadis boo xam ni, dégg nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa man lam yati bihinna fa laysa lahu inda Allahi ahdun in shaa adabahu wa in shaa adxalahu aljanna. Maanaam julli, yonente ba mu waxee ne farata la, wax lam ci wax lépp, dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi ko bàyyi, ah sa mbir ma dañ koy delloo ci Yàlla. Su ko neexee su ëllëg mu duma la, bu ko neexee mu dugal àjjana. Ginnaaw nag am na buntu mën a dugg àjjana, ñoom ñu ne kon lii mën koo génn ci diina ji, seet nga ne bugga ñoom loolu mooy seen cëslaay. Mooy aaya bi da wax ne man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna. Am beneen wax ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Maanaam loolu Yàlla du ko jéggale ku génn ci diina ji wala koo xam ne. Te am yonente bi wax ne koo xam ne bàyyi na julli, ñaare am benn ëllëg mbiram day dellu ci Yàlla, benn Yàlla da nga am duma ko wala mu dugal ko àjjana, ñaare am. Ginnaaw nag dugal àjjana mi ngi ci, kon yonente bi jàppewu ko yéefar, kon ñoom foofu lañ teg seen wax. Loolu it wax ju bare bare la ak yeneen yeneen am na. Maanaam ñoom sax dañuy wax, dañ koy firi, dañuy firi addis ba njëkk a wax ne yéefar la yooyu, loolu dañ koy firi, dañuy wax ne kéefar léeg-léeg ak mooy Yàlla lañ ci jublu. Dañuy wax kufrun doona kufru. Ci Buxaari yi boo seetee am na ci bunt boo xam ne noonu la ko tuddee, kufrun doona kufru. Masalan yonente bi wax na ne man tarakal jumaata thalaasa marratin min xayri udrin wala illatin tabaa allahu ala qalbihi. Maanaam julli ajjuma am na xadis yu baree bari yoo xam ne yonente bi wax ne ku ko bàyyi ñetti ajjuma rek yow yéefar nga. Te bi ne loolu buñ ko doon kii da ngay gis daanaka jullit ñu bare bari dañ masa ba dañ bàyyi ñetti ajjuma, noonu ñëpp boo kon mën nañu dugg ci yéefar boobu.
Kon ñu xam ne kon yéefar kufru googu bëgguñu dugg, jubluwuñ ci xuruj anil milla, dégg nga. Ak lu mel ne tey fa in taabu, lu suñu borom wax ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa Aatu zakata fa xallu sabilahum. Mi ngoog ak xadis yu bari bari, damay bañ a guddal, mel na ni waxtu wi jot na. Maanaam ki nga xam ne ñoom dañ ci tegtaloo ne masalan yonent bi daa wax ne laa yazni zani xiina yazni wa huwa muminun, ki nga xam day njaalo booba amul iman, doonatul mumin, kon yéefar la. Seet nga ne bu wax xaw ma di ma wax ni mi ngi leeram déet, waaye ñett masala bi ma ci bëggee ne ñetti wax yi ci am rek. Sëñ bi nag wax ji ci digg moom, ji ci digg bi moom la indi fii ci tësu si xaar, waaye ngir ñu xam ndax ëllëg mën ngaa dégg kuy wax ju njëkk ji ma njëkk a wax, nga xam ne ko taral lool ñu. Waaye am na ñu jàpp ci digg bi, am na ñu jàpp bu gën a woyof nag, boo xam ne moo gën a woyof sax bii sëñ bi wax fii. Ñoom see liñ dàqee xadis yooyu nga xam ne moo tar lool ci wàllu ñàkk julli, ñoom dañoo wax ne yonente bi wax na ne laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mumin, wala yasrabu alxamra xiina yasrabuha wa huwa mumin, wala yasriqu assaariqu xiina yasriqu wa huwa mumin. Kii njaalo kooku yéefar la, ndax boobu amul iman. Dégg nga, kii naan sàngara moom it yéefar la, kii sàcc kooku yéefar la. Nga xam ne kon boo ko seetee maa da nga jullit ñi moom boo leen xaaj juróom ñetti xaaj, ñaari xaaj moom dañuy génn moom baax. Am na beneen xadis sax boo xam ne moo gën a doy waar, mooy yonent bi daa wax ne sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufr. Maanaam xasanteeg ay xas ab jullit yi moom ak caay-caay la, waaye rey jullit nag kooku moom kéefar la moom. Boo seetee jullit ñi nga xam ne ñoo mas a rey nit wala ñu mas a xeex ak ay jullit nii, kenn xamul lu doon. Boo xaajoon jullit ñetti xaaj, ñaari xaaj moom ay yéefar la ñu doon baax. Yonent bi wax laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'd, riqaaba ba'd, mooy bu leen xeex sama ginnaaw, ndax bu ngeen dee xeex ay yéefar ngeen doon, bu leen dellu di ay yéefar, ndax bu ngeen defee ñi taxaw jullit ñi taxaw fii di xeex ak yeneen jullit ñi, kon yéen ñëpp yéefar ngeen. Te loolu ma nga tàmbaloon ci saaba yi. Ñu ne nag kon texte yi yëpp ak ci Alxuraan moom man yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika humul kaafiruun masalan, foofu lay dugg. Texte yooyu yëpp li muy tegtale mooy kon kufru gii ñuy wax fii ci ñàkk julli agul ci génn la ci diine bi. Yaa ngi dégg, li muy tegtale mooy kufrun duuna kufr, mooy ak mooy Yàlla la. Moo tax ñoom ki ko bàyyi teewul dañ koy jàppe jullit ba léegi. Dégg nga, loolu nag taxawaay boobu, waaye ñoom nag dañ ko, ñii ma wax ni ñaareelu wax ji moom dañ koy rey ba tey, maanaam bu julli jotee ni ko sëñ bi waxee, waaye boo day fekk lislaam di àtte, nga xam ne ki jiite diine ji amirul muminina, kooku moom mooy féetewoo mbiram, moo koy wax ne ko jullit, léeg-léeg ñu jam ko paaka bi ngir bëgg a xupp ko, ni ko sëñ bi waxee ci saxaar rek, ba ngir bëgg mu dellu gannaaw, bu dellu gannaaw nag bu kee ñu faat ko. Am na nag waxi ñetteel joo xam ne moo ci gën a woyof moom, te mooy ñoom dañuy wax ne ki nga xam ne daa bàyyi julli ngir taayal rek, wala moom jàpp na ne julli moom ci lislaam la bokk, weddiwu ko dëgg-dëgg, kooku neen dañ koy yar rek waaye kenn du ko faat, ñoom loolu lañ jàpp. Waaye nag wa yudrabu darban yu addabu wa yudrabu darban mujian, dañ ko yar, mën nañ ko dóor dóor yu xaw a diis sax nag, waaye nag deesu ko faat moom. Wa yusjanu, mënees na ko tëj itam xatta yatub. Te loolu fi ne xawlu jamaat min salafil umma, maanaam mbooloo mu bari ci borom xam yi bokkoon ci salafu saalix ci lañ bokk. Ñoom lii seen tegtal mooy ñoom dañoo wax ne yonente bi dafa wax ci xadis bi Seydina Muaaz Ibnu Jabal radiallahu anhu nett li, dafa wax ne Seydina Muaaz dafa wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu xamsu salawatin katabahunna allahu azza wa jalla ala al ibad faman jaa bihinna lam yudayya minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu inda Allahi ahdun an yudxilahu aljanna wa man lam yati bihinna fa laysa lahu inda Allahi ahdun in saa adabahu wa in saa adxalahu aljanna. Moom laa doon junj léegi. Xadis boobu mi ngi ci Muwatta u Malik, Seydina Muaz Ibnu Jabal moo ko nett, wax ne yonent bi daa wax ne damaa dégg mu wax ne juróomi julli de la Yàlla farataal ci jaam ñi, képp koo xam ne yaa ngi koy def te doo ci wàññi dara, di ko def ni ko Yàlla bëggee, doo ko sànk, Doo ko woyofal itam, kooku day am Yàlla, maanaam am nga accord Yàlla, am nga accord ak moom boo xam ne faw mu dugal àjjana, faw nga dem àjjana yow. Koo xam ni nag du ko def nag, kooku moom mbiram day dellu ci Yàlla, bu ko neexee mu duma ko, bu ko neexee mu dugal ko àjjana. Waaye koo xam da koy def nag moom faw moom mu dugg àjjana. Yaa ngi dégg? Ñoom ñu ne kon xadis bi li muy tegtale mooy kon ki nga xam ne da ko bàyyi, kon loolu kooku man agul ci nekk yéefar, te sax de su ko rey insha, ginnaaw yonent bi day wax insha adaba wa insha adxalul janna, kooku moom kon agul ci kii, ñoom loolu lañ jàpp. Am na beneen xadis boo xam ne moom lañ sukkandikoo, ñoom dañuy wax ne yonent bi daa wax ne laa yaxillu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa allah wa anni Rasulullah illa bi ihda thalaas. Mooy li ñu war a rey, war a reyee ab jullit, ñetti mbir rek la. Mooy athayibu zani wa nafsu bin nafsi wa taariku li diini al mufaariqu lil jamaa. Mooy koo xam ne mas na am borom kër bu pare njaalo, wala mas am soxna bu pare njaalo, kooku moom des na ko faat. Ak koo xam daa rey bakkan. Ñetteel bi mooy koo xam daa génn ci diine ji bu wér moom, nga xam ne dana moom daa weddi Yàlla moom, nga xam ne lislaam ci moom daa murtad. Xadis boobu itam mi ngi xadis la boo xam ni imaam Muslim moo ko nettali, waaye ñoom dañuy wax ne loolu it teg ginnaaw yonte bi nee na ñett yi rek la ñuy reyee bakkan, kon kee war a su ko rey. Dama bëggoon a indi ñetti kii yëpp rek ngir ñu xam ne maanaam masala yu mel nii aajo nañu xam ne ay wax yu bari da ci am rek. Léegi nag sëñ moom bi ci digg bi daa mel moom la indi fii, topp ci imaamul Awfi, ndax da doon way téere imaamul Awfi boobu ak wesaram boobee. Am na ñoo xam dañuy taral ba yóbbu ko ci atte bu njëkk boobu nga xam ne moom yéefar la moom, faaw moom rey rek, nga xam ne moom duñ ci am kii. Am ñoo xam nag mbir mi moom dañuy seet la gën a woyof rek ñu jàpp ko. Loolu mooy li ci ne ci atte boobu. Ñu ñaan Yàlla defal nu tawfeex yi di taxawal julli. Mas naa kon def benn laaj wala ñaar rek, ndax ma ne waxtu bi dafa ci jël lu bari. Bismillah. Waaw. Waaw, laaj waaw. Waaw. Ci misaal. Waaw.
Comme hadis yi nga xam ne dañ cee wutee. Waaw. Yeneen di wax ni comme ça, comme Yàlla tey ab yéefar.
Waaw.
Est-ce que tey wala mu ni comme jullit ñi, waaw, foofu mooy gën a leer sax, comme jullit ñi bu ñu xeex sama ginnaaw, ndax bu ñu xeex sama ginnaaw ab yéefar.
Yéefar la, waaw.
Ñu gis saxaaba yi ñoom bu ñu daan xeex.
Waaw, waaw.
Est-ce que tey ñoom bu ñu jëlee hadis yooyu
Ñi xeexal, waaw. Loolu nga wax lu wér la, waaye foofu li muy tekk rek mooy kufru bi yonte bi wax. Xam nga Buxaari naa ci téere bi dafa am lu mu tudde baab boo xam ne da ko tuddee, wala fasl la yaakaar na, wala baab la yaakaar na boo xam ne da ko tuddee kufrun duuna kufr. Maanaam kufru goo xam ne eggul ci xuruj, dégg nga, anil milla wala minal milla. Maanaam kufru du tekki rek génn ci diine ji, day tekki léeg-léeg maanaam ni nga xam ne jëw, masalan jëw ni mu xaraame, dégg mooy Yàlla, njaalo xaraame ko noonu, dégg mooy Yàlla, xas nit xaraame ko, dégg mooy Yàlla. Kufru boobu foofu lay dugg, ci xeet yooyu lay dugg. Loolu nag tey menn mbir moo xam day tekki mbir yu bare bare, loolu bari na lool ci lislaam ji. Ne gis nañ turu lislaam ji rek, waxoon nañ ko yaakaar naa ci ay bis yi. Jëmmi turu lislaam ji, turu diina ji yëpp lislaam la du tudd, waaye boo ñëwee ba ci diina ji bu ñu la koy xaajal dañu la wax ne xaajub ñaareel bi lislaam la tudd. Masalan tey kufru itam day am kufru boo xam ne xuruj anil milla la, loolu am na nuñ koy xàmmee, dégg nga, minal millati, minal diini. Waaye am kufru boo xam ne ak mooy Yàlla rek lañ ko jàppe, yaa ngi dégg. Léegi nag loolu la addis yi teg, ma addis yi safaanoo wuñ, nekkul lu kon am contradiction, déedéet, amul tanaqud, yu ànd la. Mooy la yonente bi, xam nga yonente bi xamoon na ne Yàlla xamaloon na ko, ndax xam nga Sayidna Xuzayfa wax na ne bis yonente bi wax nanu xëy suba dinu wax ba julli jot mu julli, mu kon ne dinu wax ba ngoon, nga xam ne bis yëpp da leen doon nettali li ñëwagut ba keroog bis penc di taxaw. Yonente bi li fi xew lépp xamoon na ko de. Même Xasan Ibnu Ali, yonente bi waxoon na ne kii mooy defare ñaari kuréel yu mag ci biir lislaam. Kon xamoon na ne jullit ñi dañ xeex. Taxaw na ci kaw Uhud, Uhud yëngut, mu ne ko dalal, ab yonente moo taxaw fee ci sa kaw akub siddiq ak ñaari shahid. Kon xamoon na ne ñoom jullit ñi ñoo dañ xeex seen biir, yaa ngi dégg. Loolu lépp gisoon na ko, waaye teewul mu tudde leen, mu artu leen ne leen bu leen nekk ay yéefar sama ginnaaw, mooy ngeen nekk di xeex ci seen biir. Kon day wane ne kon kéefar googu yonent bi wax, dégg nga, Jublu ci kéefaru génn ci diina ji, maanaam mooy yàlla gi rek la jublu. Kéefar loolu lay fer. Xam nga kufru mooy satru rek, cosaanu baat bi loolu lay tekk. Yaa ngi dégg? Léegi nag dañ koy jublu, dañ koy wax jublu ci génn ci diine ji totalement, ak it ak mooy yàlla goo xam ne nekk ci biir diine ji. Masalan ci alxuraan suñu borom wax ne wa in taifataani minal muminina lu ca taw iqtatalu. Waaw, lu ko wa in taifataani minal muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Xam nga ñaari mumin la foofu, waaw, ñaari kuréel ci jullit ñi di ay muminuuna, te dañuy xeex ñu ne, te ñoom ñaar yëpp tudd na leen muminuuna fi ne. Masalan Sayyidna Ali kuréel ñam jiite woon ak Sayyidna Muawiya masalan ñam jiite woon ñëpp ay jullit lañ. Sayyidna Ali moo amee dëgg, waaye ñee itam xam nga alxuraan génnewu leen ci, ndax tudd na leen ñoom ñëpp muminuuna. Wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al-uxra fa qaatilu allati tabghi xatta tafiya ila amrillah. Maanaam kon gis nga ñaari kuréel yëpp ay jullit leen, mu'minuuna la leen suñu borom tudde. Yonent bi ñëw leen ne yéen ay yéefar ngeen ndax da ngeen xeex sama ginnaaw. Yaa nga wax kon kufru boobu nekkul génn ci diina ji, ndax yonent bi du xadis bi du mënta juyoo ak alxuraan. Seet nga wax kon xadis yooyu loolu laa ci bëggoon a leeral rek, xaw ma leer na am déet man sama wax, waaye li ma ci bëgg a leeral mooy xadis yi amul tanaqud.
Comme maanaam ki nga xam ne dafa weddi woon julli, dañu rey ko, kenn warta doon alalam, léegi dañ ko yóbbu baytumaal. Bu doon jamono ji fu ñu koy yóbbu?
Bu doon jamono dañ ko dul rey.
Ma laajaale ci biir laaj bi.
Bu doon jamono ji dañ ko dul rey, ndax fi ne ña ko war a rey amaguñu, xam nga foofu sax mooy mbir mi dëgg rek. Maanaam jamono ji ñi ko war a rey amuñu. Fi ne li gën a yées nga xam ne moo yàq diina ji fi ne ci yenn réew yi naar yu bare bare mooy day gis benn waay boo xam ni moom kese lay doon, mu xëy na damay taxawal lislaam di nga xam ne yor fitalam, léeg-léeg mu jekk nit faat ko ne ko yow yéefar nga, wala mu dugg ci jàkk fekk leen ñuy julli mu taal ko ñëpp faatu mu ne yéen yéefar ngeen. Xam nga loolu moo tas lislaam.
Bu dundoon ba faatu ci loolu yëpp dañuy doon alal.
Ah.
Bu dundee ci loolu ba faatu.
Ah, at xam ne dafa am att yoo xam ne lay tax ñu di ko appliquer mooy li ñuy wax xilaafa, dégg nga, islamiya, dégg nga, mooy iqamatu sa diin xukm bi ma anzalallah. Loolu nag bu amul atte ya ci aju yëpp day rot. Yaa ngi dégg? Fi ne tey xeex ak yéefar yi waree su ko def te amuñu imam boo xam ne moo jiite ci dañ sart boobu ci amul xeex yi nga gis yëpp fi ne du jihaad dëgg-dëgg, islam jëppoo ko jihaad. Seet nga lu wax imaama ak am na nuñ ko tuddee ci as am nañ ko tuddee ci fiq nan as shar'iyya, as siyaasa shar'iyya wala yu demoon nañ ko tuddee, ah, siyaasa shar'iyya mooy ahkaam yu bare bari yoo xam daa atte ci daa aju ci xalifa bi wala amir bi ki nga xam ne moo jiite jullit ñi. Bu fekkoon am na atte ya ci aju nag, su fekkee ne kookee nekk fa, atte yam àndal nga xam ne ci loolu la ñu aju fi ne dañ leen di tegandi. Fi ne boo gisee réewi jullit ñu bare bari ñi ngi attewoo lislaam, dañoo xam ne seen dasaatiir yi, seen constitution yi ci lislaam lay tibbee. Waaye lu mel ne ay Soudan ak réew yu bare bari dañ naan la wàllu xudóot yi dañ ko tegandi, dégg nga, dañ ko teg fële, mooy ku sàcc ñu dagg sa loxo ak nangam yooyu dañ ko tegandi fee, jël nag yeneen yi dimbalante beeg nangam nangam yooyu noonu ñu appliqué ko, ndax lee lay tax ñu war ko appliqué loola daa dajeegul dëgg-dëgg. Seetlu nga wax moo tax fi ne nii ki nga xam ne tey daa ñëw moom weddi mbirum jullit ni man ak yow mi ak keneen ku ma doon suñu ko rey fi ne, yaa ngi dégg, ndax ka ko sañ a rey loolu état lay doon boo xam ni dañuy xool ba ndax fi ne loolu bu ñu ko bàyyee mën ngaa mere ni rek ne ko yow moom su waay yow da ngaa weddi, kenn ku ne mën naa mere moroom ñi rek yow da ngaa weddi mbir mi, ñu la weddi wuma ko, ñun la déet da nga ko weddi ñu faar la. Te loolu moo indi xeex yu bari fi ne yi ngay dégg ci histoire dawla banu Abbas ak Umayya, bari na ñuñ faat ak ñuñ leen di waxal fi ne lu ñaaw foofu rek la, mooy dañoo contrôle état bi, ñoo leen yéen yéefar ngeen, dañ leen war a rey. Waaw.
Léegi comme suñu réew yi nii, ñàkk gi ñu ñàkk a attewoo ci lislaam, ndax loolu comme man su ma defee loo xam ne dañ ma see war a rey te reyuñ ma ci, bàkkaar boobu man rek lay concerné wala dana concerné nit ñi nga xam ne ñooy dund comme ñoo waroon a teg àtte yooyu?
Xaw man fi ne damaa ñëmut sëñ bi wax nii ma ne, waaye fi ne xadis bii ñu wax ne daa leer. Xam xadis bi da wax ne in saa adabahu.
Non, comme fi nga waxee
Maa yow bu fekkee def nga ko te ñu
Comme àtte bi ñu war a àtte. Comme tey bu fekkoon ku am soxna ba noppi njaalo ñu war laa rey. Comme jamono ji tey man loolu su ma ko defoon ñu war maa rey, reyuñ ma. Ndax loolu bàkkaar bi man kese lay wala tamit Ñoom war a àtte tamit dañuy am ci bàkkaar boobu.
Waaw, bàkkaar bi la moom laa lay leeral nii sëñ bi. Déedéet, moom laay leeral nii, xadis bi daa leer. Xam nga sa mbir maanaam day wax ne ku mel noonu mbiram ci Yàlla lay dellu. Wa man lam yaati bihinna fa laysa lahu inda Allahi ahdun, mooy in shaa adabahu wa in shaa adxalahu aljanna. Ëllëg sa mbir daal ci mbirum suñu borom lay dellu. Bu ko neexee mu duma la, bu ko neexee mu dugal àjjana. Xam nga loolu yoon kenn, xam nga Yàlla man ngay mooy ba agsi mu dugal àjjana, man ngaa jaam ba agsi mu dugal la sawara. Maanaam yooyu ci masi am lay kii. Lii nag mooy sariya bi nga xam ne ci la ñëpp war a jaar moom. Ku ci jaarul nag moom sa mbir day dellu ci Yàlla rek. Fa amruhu ila Allahi. Yonente bi daa wax sax ne umirtu an uqaatila annaasa xata yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa ida faalu asamu minni dimaahum wa amwalahum. Daa am loo xam ne boo ko xasee def sa mbir ci Yàlla lay dellu, ëllëg na Yàlla lay atte. Fi ne ci Alxuraan sunu borom lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar. Foofu la kan moo koy duma? Fa yuadibuhu llah, mooy Yàlla koy duma ëllëg. Yaa ngi dégg? Fa yuadibuhu llah du ci topp ah azabal akbar, inna ilayna iyaabahum summa inna alayna hisaabahum. Fa yuadibuhu llah mooy ëllëg Yàlla koy duma.
Woote moom dagan na woote.
Ah, woote boobu nañu bàyyi boobu bee di ñëw, dégg nga nu waxtaan ci sëñ bi.
Taaya ndax sañees na ko def ci di yëngal sa kii ci loolu ñaari taay ñaari tasawuf.
Ñaari.
Tasawuf yi maanaam taaya booy julli, ndax sañees na ko comme boo sujjootee siggi, ndax sañ ngaa yëngal sa baaraam ci bu dul ñaari taaya.
Loolu de xaa du jëf ju bari moom. Xam nga bu dee jëf ju bari rek lay doon loo xam ne lay dugg ci yokk wala wàññi, waaye fekk da nga ko tàmm ba boo toogee di ko def nii, loolu moom yaakaar man du jëf, yaakaar man dana wàññi dara, ndax du jëf ju bari, du yokk ku rëy daal. Xam nga jëf yi moom bu fekkee da nga jëf-jëf ju bari, loolu la ñu jàpp ak yokk fi ne. Leen nag am na ci mooy foofu waroo fee yëngal baaraam moom.
Ndax amul benn téere bu ci wax ne maanaam dañu war a
Sañes na ko déedéet, loolu gisuma ko ci benn téere Mbàkke kii. Farta julli boobu bii di ñëw lañ koy waxtaane insha Allahu taala, dégg nga beneen waxtu wi kenn.
50 yi. Juróom rakka yi la wala waxtu julli?
Ah, julli nag noonu la dikkee ci xadis bi rek, 50 julli. Yow jàppal ne ay tisbaar la woon rek, jàppal ne ay tisbaar la woon rek, nga xam ne moom ba suba gi da ngay fexe ba julli 10 rek, tisbaar nga julli 10. Julli nag moom lu maanaam julli baat bi daa bari lu muy tekki. Ñaan dana fi tekki ñaan, dana tekki même benn maanaam yu bare bari daal yoo xam ne man naam nag bu ko Yàlla defoon 50 mën na ko indi geneen woyofal goo xam ne nit Yàlla yi nag nit tasawuf yi xam nga ñoom fexe nañ ba defaat ko mu 50 fi ne, ndax ginnaaw tisbaar, njëkk tisbaar dañuy wax ñeent ngay julli ko, ginnaaw tisbaar ñeent, njëkk takkusaan ñeent, ginnaaw timis juróom benn, dégg nga, ginnaaw gee 13, boo ko booleeg faratay ak njëkk maanaam fajar ñaar rakkaa yooyu fi ne boobu daanaka 50 da dellusiwaat. Ñoom dañoo farlu incha Allah.
Fay fàtte leneen la julli googu ñu wax julli fay fat.
Waaw.
Aslu bi fu mu bàyyi ko ndax sunna la wala gis nga koy julli yaa xam boo ko jullee maanaam julli nga faatoon yëpp da
Dañ la jega julli googu de man gisuma ko ci xadis moom.
Nit ñi di ko def fii daal.
Waaye nag xam naa, waaye xanaa ñu gëstuwaat ci rek, xëy na day jóge ci jenn waa ju baax rek. Julli nag moom naafila moom amutub yemu, daa mel nañ ko julli di ci tari Fatiha ak 10 Lixlaas. Loolu moom gis naa ne def ko moom wax dëgg Yàlla xëy na jenn waa ju baax xëy na ca lay jóge, gisuma ko daal ci xadis wax dëgg Yàlla. Waaye ak naafila moom xam nga amatub yemu moom, boo ko defut ci waxtu yi xaraama naafila rek ak yi ñu siba naafila rek, fi ne lu ne mën nga ko julli. Xanaa daje gi la ñuy wax, te daje gi moom li gën ma bañ ko defee daal ci jàkka yeeg yooyu kër yi ñu koy defee nag ba tey mën naa dugg ci masalan tey Seydina Omar keroog bi mu gisee waa jàkka yi, xam nga naafile weeru koor yi ñu daje ni loolu ginnaaw yonte bi lañ ko sos. Seydina Omar moo leen boole wutal leen imam ba mu ko defee ne ni'matil bidaatu haadihi, mën nañ ko xiyaas ci lu mel noonu rek, waaye nag jërut a defe nag moom ci penc ma ak yooyu moom gis naa ne.
Kon liñ ci wax na moom boo ko jullee dañ lay baal sa julli nga.
Loolu laa ne xëy na waaju baax a ko kii rek, maanaam yow bu la wóoree ne Sëñ Tuubaa rootal na ko fenn Jàpp ci rek, waaye man noonu ko gisee laa ko gisee rek. Xam naa daal dinaa koy def moom buñ ci àggee, ndax fay moom xam nga ginnaaw dañ ci fay lu bari. Waaye amul xel xam nga Yàlla yéene lay fay, innamal a'malu binniyaati. Dama mën nañu jeexale foofu, ma dama mas a dégg waa joo xam ni du doon wut Yàlla, dem ba gis bàmmeel bu baax bu rafet, mu ne fii de naa fi toog, ndax xam naa kii moom nitu Yàlla la moom. Nekk fa di fa liggéeyal, di defar bàmmeel bi, di ko kii, di ko bale, toog fa nag di jàng, di ko kii, ba Yàlla may ko kasfu, wuññil ko ki nekk ci bàmmeel bi, nekkate ab xaj lañ fa suul boo xam ne ay tubaab ba fa doxoon ba agsi fa rek, seenu xaj faatu, ñu suul ko, defar ko. Waaye moom Yàlla nee na lut lam doon def, ndax moom yéeneem ne da yéene liggéeyal waa ju baax, loolu ko Yàlla fay. Yàlla innamal a'maalu binniyaat. Moo tax mboolem yi ñuy diggee ci yu mel noonu it, yow loo ci mën defal rek te Yàlla tax, bu la wëreen du la aaye, defal rek, tuyaaba ja moom Yàlla mën na ko ci tawfeexal. Ñaan Yàlla defal na ko ci. Mës na ñaan, yaakaar naa li ci des ay waxtu ñu bàyyi ko ba ëllëg. Soobee auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.